Top. Mbokki Yëmbal, mbokki Sénégal, man Bara Gaye, maire de Yeumbeul Sud, ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di massawu ci mbas mi nga xam ni tàbbi na ci àdduna bi, landi ba ci biir réew mi le 2 mars bi ñu génn. Loolu nag mënul woon am ci contexte bu mel nii ak coono yi nga xamante ni maladie bii di coronavirus créé na ko, te mënul woon am, mënul woon ñàkk ay mesures ci ñun ñi nga xamante ni ñoo diriger commune bu mel ni Yeumbeul Sud. Loolu moo tax 8 mars bi nga xamante ni mooy la Journée internationale des droits de la femme, te ku ne xam na ni commune Yeumbeul Sud bokk na ci commune yi ko daan njëkk a organiser boppam, ñu defoon ci xaalis bu bari nag, ñu ñaanoon femmes yi ñu décaler li nga xamante ni mooy manifestation bu mel noonu ngir bañ nit ñi rassemblé wu. Le 18 mars jënd nañ loo xamante ni mooy ci wàllu gel antiseptique ak ci matériel boo xamante ni structure de santé yi dañ koy soxla, jox li nga xamante ni mooy quatre postes de santé yi, ñaari maternité yi fi nekk ak ñaari case de santé yi, ñoom ñëpp ñu jox leen matériel bu mel noonu. Alors wàllu daara yi aussi, ñu jënd loo xamante ni mooy ay vivres ngir empêcher xale yi nga xamante ni ñoo daan jóge ci daara yi dem di yalwaan ci mbedd yi ñu mën a toog. Loolu defoon nañ ko muy sunu asaka yéene. Le 23 mars ci la ñu jël ay mesures administratives nag yoo xamante ni ci la ñu tëj marché hebdomadaire bi, tëj li nga xamante ni muy tout ce qui est édifice public ak ñaari place publique yi nga xamante ni amoon na wifi, ñu déconnecté wifi yi ngir empêcher xale yi ñuy rassembler wu ci place publique yu mel noonu. Personnel bi nga xamante ni ñooy liggéey ak ñun fii ci mairie bi aussi, ku ne xam na ni 95 % jël nañ leen depuis le 23 mars, wax leen ñu toog seen kër. Man mii di maire, man ak juróomi agent kese ñooy ñëw ci mairie bi tous les jours di assurer li nga xamante ni mooy le service minimum. Malgré tout nag, malgré mesures yooyu ñu jël, tey Yàlla dafa dogal ñu yewwoo ak ñaari cas de coronavirus. Liggéey nañ ci nag liñ ci waroon a liggéey ak les services déconcentrés de l'administration, notamment le sous-préfet monsieur Dia, le sous-préfet des Niayes, ñu koy gërëm bu baax ci taxawaayam depuis une semaine. Di gërëm bu baax aussi ki nga xamante ni mooy le médecin chef de district de Yeumbeul, muy docteur Dieye, moom it ci taxawaayam. Liggéey nañ ci liñ ci waroon liggéey ba ñaar ñi nga xamante ni tey wax nañ leen ni seen cas confirmé na, yóbbu nañ leen fi nga xamante ni foofu la ñuy fajee ñi nga xamante ni ñoo am maladie boobu. Ci wàllu gëstu aussi, gis nañ ni ñooñu amoon nañu contact ak lu toll ci 23 nit. Liggéey nañ ci tey, depuis ce matin ñu ngi soog a pare ak li nga xamante ni mooy sous-préfet ak médecin chef district bi, ba yóbbu nañ leen fi nga xamante ni ci benn hôtel la ci Ndakaaru ngir ñu mën fa def seen confinement, maanaam seen quarantaine pendant 14 jours. Lii nag dafay wane ni nit dara xajul ci moom. Ñu ngi ci profiter di lancer un appel à tous les citoyens du Sénégal, ñu respecter li nga xamante ni mooy mesures yi état bi demandé ak les professionnels de santé ngir ñu bañ a jot ci li nga xamante ni mooy mbas mi. Ma ciy profiter man en tant que maire, premier magistrat de cette collectivité territoriale de Yeumbeul Sud, di lancer un appel à tous les imams, à tous les délégués de quartier, à tous les responsables de partis politiques, à toutes les ASC, à tous les leaders d'opinion ak jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci conseil de la jeunesse. Ñoom ñëpp nañu ñëw ñu ànd booloo xeex li nga xamante ni mooy coronavirus, jël suñuy action jumelé ko ak action état bi ngir ñu mën a am résultat yi nga xamante ni moom la ñu soxla. Fàttewuma bàjjenu gox yi, fàttewuma relais communautaire yi, fàttewuma ñi nga xamante ni ñoom ñooy sëriñ si nekk fii ci Yëmbal. Nañu continuer ñaan te fagaru, ndax maladie bi kat jombul kenn, jombul borom barke, jombul borom ndombal tànk. Donc comme ni ko tubaab di waxee, il faut que chacun s'y mette pour que tout le monde y gagne. Maa leen di gërëm bu baax, di leen sant.